Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum suñu ay mbokk internetu Star Actu. Saa su ne nee naa leen nii lay demee, lépp luy programme Sénégal wala actualité artiste rek dañuy dem fekk si la. Tey nag ñoo ngi fii Amokat, kan lañ fekk si? Ndiarka Seck. Tey 26 avec plus laa leen indil, ñu daal di dugg xool ndax mu def lu kenn deful, dajale artiste yu Géejawaay yëpp, tubaar fakàlla macha Allah. Tey dama leen daal di xam naa ne soxna Chacha mi ngi si biir, xam naa ni keroog ay émission am neex na leen, ma dugg si biir xool moom lan la ñu indil ak lan moo fa xew.
Aïcha, mu ngi noonu Pape Fall daal di rek jaajëfal ki nga xam ne moo di sama nawle Fafa. Gis ngeen ko dalal bu rafet boobu nga xam ne dalal na leen ko, daal di may passe micro bi. Tey nag ñu ngi fii fi nga xam ne nee naa la mooy Géejawaay, fekk si événement bu rëy bi nga xam ne moom la Ndiarka Seck def. Macha Allah, tubaar fakàlla, nawle mi fekk si nañ ko, artistes yaa ngi fi, mi ngi ni nit ñi ñëw nañ, population Géejawaay ñëw nañ. Bu ko defee dama leen di bàyyi rek fa delloowaat ko antenne bi, mu daal di ñuy wan li nga xam ne mooy xew-xew bi, ñu waxtaanee ko. Aïcha, Pape, ñu dem.
Noir ah Pape Fall moom laa leen ne ki nga xam ne mooy Badiane Mbossé, macha Allah, tubaab fakkaala. Badiane Mbossé, nuyu nañ la.
Fay naa leen bu baax a baax, macha Allah, doomu jàmbur.
Noo def?
Sant Yàlla bu baax, macha Allah, kontaan na leen.
Tey dañ leen fekk si seen fief.
Waaw, loolu am na, da nga fekk fu ñu dëkk, macha Allah. Fi ñu juddoo, fi ñu yaroo, fi ñu màggee, macha Allah.
Sa diggante ak Ndiarka Seck ak lan moo waral sa teewaay fi tey?
Non, Ndiarka moom sama càmmiñ la, sama doom la, sama xarit la, sama ki ma bokkal Géejawaay la, tubaarkàlla, ndax ñoo juddandoo, mu yar ma, macha Allah, nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ne tubaarkàlla li mu def bariwul ci réew mi, yombul ci réew mi. Mu doon doomi Géejawaay, doon doomi banlieue, macha Allah, oyof, am personnalité, yëg boppam ba tax mu def li mu def, natt dooleem fu mu toll ci Géejawaay, macha Allah, loolu laa doon ak moom.
Mais lan nga koy conseillé? Parce que en général dañ naan nga tukki ñëw yombatul nga investir sa alal biir Sénégal, à chaque fois dañ la koy yàqal. Lan nga koy xelal ak lan nga koy conseillé ak fan fi mu bëgg teg tànkam?
Waaw, di ko wax ni fi mu teg tànkam na ko yokk, fi mu teg tànkam baax na lool, ndax tubaarikàlla doom sa sët la bokk. Géejawaay nga juddoo, yaroo Géejawaay, muy banlieue, macha Allah, ñu am lu dul moom, di ko tiitaroo, di ko ndamoo. Mu ne bitim réew di daan doole, mënoon na am def neneen, ndax lu ne am na fi nag, tubaarikàlla. Waaye ki investir ñëw ci dëkkam, ñëw fekk waa Géejawaay ne fi, mu ni fi ma juddoo, fi ma yoroo, fi laay defee li ma xamante ni, macha Allah, fi laay defee studio yi, fi laay defee tubaarikàlla boîte bu baax, fi laay defee lépp, fi laay ubbi fi nga xamante ni salle de répété lay doon, ñëpp di fi répété daal seen doole. Duñ ko ñaanal lu rus rek jërëme ca mbay saa xëya nga la mbaay, tubaarikàlla, borom yaay ju baax ji, macha Allah, borom mbaay baax ci àjjana. Lii rek na continuer sax dak sax.
Waaye le fait que ñu naan artiste Géejawaay jubóo ñu, su caméra tàkkee la ñuy jubóo, waaye su fayee dañuy ŋaañante, est-ce que du risque tamit mu ñëw investir fii?
Non, du risque. Géejawaay yi dañoo ànd booloo doon benn, bokk nday ak baay. Avant li fekk nañu booloo doon benn, kenn xamul kii mag lan moo ni bàjjan Mbossé ji, ñu naan bàjjan Mbossé, ñoo ñëpp ñoo mag, waaye bàjjan ji day yaatu, day law. Benn lañu, duñu xeex, duñu xuloo, duñu tongoo, duñu defante. Lii la ñu xam te lii day dem, lii dafay dem ci kattan, parce que xol la ko defee, yéene la ko defee, yëg-yëg la ko defee. Te jaamu Yàlla yi tamit yëg lañu yëkkeeg moom ñëw na, parce que Géejawaay dañoo war a xam ni Géejawaay, tubaarkàlla, jeune talent yaa ngi fi, mën a way lool, mën a fecc lool, mën a taasu lool, mën a sañsa lool, tubaarkàlla, macha Allah. Kon bu defee lii moom Ah, dañ ciy kontaan.
Moo tax sañse nga wane nii bés bi doo ci silib caaye nga ci.
Déedéet, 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 déedéet. Waaw, maa la wax loolu.
Merci Badiane Mbossé.
Kontaan naa, kontaan naa, bégg na, kontaan naa.
Waaw, ayca Pape Fall, ba tey it mi ngi noonu, gis nañ fi benn artiste comédien ñu gën koo xam ci Adama Fall. Dañ koy daal di rek bàyyi mu nuyu. Adama, nuyu nañ la.
Ça va soxna si, maa ngi sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah. Tey ñëw nañ ci événement bi nga xam ne Ndiarka moo ko organisé, di doomi banlieusard, di doomi Géejawaay, tubarkalla, def lu rëy lii. Tey naka nga gisee xew bi ak lan nga ci mën a wax?
Mais xanaa di ko rafetlu rek, parce que fête de la musique, parce que ñun ak li ñuy def ñoo bokk rek, lépp ci showbiz la quoi. Et puis mun Ndiarka nekk sunu grand bu baax, jantal grand quoi. Man nag ma ànd fi ak suma rakk, suma xarit Baba, ñu ñëw fi quoi, loolu waral suñu toogaay.
Tubarkalla, muy yoon initiative bu rafet. Lan nga am looy wax Ndiarko Seck tey, boo koy conseillé, lan nga koy wax?
Non, mais fi mu teg loxoom rek loolu la, ah mu gën de, parce que man nit su ma gisee ngay génn di indi sa dëkk, di def ci population bi rek, dama lay du ma mën lu dul di la encourager quoi, loolu di ko ci encourager et puis mu gën a kii quoi, ndax fu mu teg tànkam foofu la.
Sama buntu xol yow laa ko tijjil ndax yaa fëgg. Sama ñaan tey ba suba mooy ñu dëkk. Kenn neex na loolu waaye sëy mooy dëgg. Oh baby, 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 lale laalal say baat kenn du ko laal. Yaay buur, yaay buum, yaay xol be. Maa la fal, maa la fal, kenn du la
Naan doo macha Allah doomi géwél di cousine ci ki nga xam ne moo di Njar Seck di Dior Mbaye, moom tam également di doomi Géejawaay. Dior, nu nañ.
Waa, sant Yàlla rek, di doon doomu Géejawaay, di kontaan ci teewaay bi, ndax waa Géejawaay moom lépp lu ñu woote rek maa ngi ci, ndax awma lu dul Géejawaay. Fi laa juddoo, fi laa màggee, te lépp lu ñu def maa ngi ci.
Ayca, tey lan nga gisee initiative bi nga xam ne Njarka taxawal na ko?
Waa Njarka, ñun dañuy kontaan parce que ñun ñoo ko waroon a def, te kon instant yi pareeguñu pour def ko. Bu ñu gisee moom mu def lu mel nii, woote ko Géejawaay, dañ ciy kontaan. Donc moo taxit ñun initiative boobu dañ koy ñaanal Yàlla yokku ko ba lu mu man ren rek, bu déwénee mu man lu ko ëpp.
Ayca, tubaarkàlla, mbir mi rëy na. Mu gis ne artistes yu bëri tam ñëw nañ wuy si ko. En tant que doomu géwél, en tant que cousine am, lan nga koy conseillé, lan nga koy xalal?
Ah, man daal macha Allah, li ma koy conseillé rek mooy li muy def nii, yoon wi bu mu ko wàcc, parce que nit ku amul lu dul fi nga dëkk, nit ki amul ku dul say mbokk. Waaw, te lii lu rafet la, dama ciy kontaan bu baax a baax, di leen remercier yéen tamit. Macha Allah, lu ngeen ma soxla tamit maa ngi ci biir, kontaan ci yéen.
Ayca, amul benn problème Dior, jaajëfal nañ la bu baax. Fafa, damay delluwaat antenne bi Fafa.
Suñu lépp bu xewlee nag dañuy bàyyi lépp ñëw dooleel ko, parce que Njarka moom sunu mag la, sunu lépp la. Ñu dëkk Géejawaay te dara ñaawul, te li mu def nii dafa rafet. Boole na artiste Géejawaay gépp, boole ñëpp. Tubaarkàlla daal, li neex na.
Yéen bi diis na de, yéen bi diis na de.
Trop, waaye góorgóorlu rek, yow xam nga lépp.
Ayca Xaadim, lu tax ñu gëj a gis Xaadim?
Nekk ci studio yi rek, nekk ci studio yi di liggéey. Mais maa ngi waaj loo xam ne mais yéen bu ngeen jógee fii, invité naa leen Ravin. Ravin tey invité naa leen Ravin, ngeen pare rek fekk leen ma. Maa leen invité.
Jeex na.
Ana ñu ko bëgg, ana ñu ko bëgg, kii dama bëgg faama koy bégal ndax dara du dindi ay rës. Tak tak te masa masa. Léegi nag xaalis bi ma may dama leen koy séddale.
Waaw, ayca Pape Fall, ba tey mi ngi nii, ni ñu koy waxee nag, yëf yi li ko waral a ngi nii, ndax kii mooy suñu yaay di yaay Njarka Seck, ñu gën koo xam si yaay Ndumbaan. Yaay booy, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Yaay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Maa gën a kontaan ci yéen.
Ayca yaay, lu rëy li nga xam ne tubarkàlla sa doom taxawal na ko, muy Njarka di doomi géwël, lii maanaam tubarkàlla defe naa ne jëratul wax, ndax ku gis yëf yi rek xam ne. Waaw yaay, tubarkàlla defe naa ne mi ngi nii, woote ñu wuy si la yombul. Sa doom jóge bi diire ñëw indi Sénégal alal bi, macha Allah, def li nga xam ne def na ko. Yaay, tey noo gisee loolu?
Xanaa di ko ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal Yàlla lafal ko cat, di ko ñaanal Yàlla musal ko ci ndog, moo sama njaboot yëpp ak mboolem njabootu ñëpp rek. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan na képp ku am doom rek, yal na la jëriñ te yal na nga fekke njëriñam. Waaye nag di kontaan ci waa Géejawaay, gis na ñuy toog ñëpp, tabarkalla, ay responsable lañu, ndax danoo tudde ajaratu Mariama Diop bis bi, muy soxna monsieur le maire Mamadou Bay di Sey, waaye mu yebal délégation bu am maanaa bii. Kon maa ngi kontaan ci ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, sant nag sama yaay ak samay waajur, di kontaan bi ma gërëmee Yàlla ak Yonent bi. Maa ngi gërëm nag sama njaboot yëpp, waaye Njarka moom mooy taaw, bëgg ay rakkam, bëgg ma, yërëm ma, fonk ma, fonk ku ma am. Kon yal na ko Yàlla la fal cat ak mboolem jullit. Ku am doom, yal na nga fekke njëriñam. Ku am doom, yal na la ko Yàlla sàmmal. Ku ne rek noo bëgg sa doom mel ko, yal na ko sa doom mel. Samay doom yëpp ak doom yi ñëpp, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di kontaan ci yéen. Télé bi am na maanaa de, yéen a riis laaw la cat, bég naa ci yéen.
Waa yaay, en tant que yaay Njarka, tey boo amee loo koy conseil, loo koy xelal, lan nga koy wax?
Xanaa góorgóorlu rek, fas jom, te fu mu mën a dimbale rek mu dimbale la. Góorgóorlu rek, liggéey bi muy liggéey rek, lu mu ci mën a jàppale doomu aadama yi rek, te moom sax loolu kenn du ko ko sant. Moom am na yërmande, tabarkalla, bëgg na ay nit, fonk na doomu aadama, te xam naa ni ku mën a dimbale rek dana la dimbale ci lii muy waaj a def. Kon yal na ko Yàlla yeggale te Yàlla musal ko ci catakum ndog, musal ko ci pexem noon. Moom daal, macha Allah, dama koy ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm.
Ay am na solo, tubarkalla. Yaay, ba sa sañ sa xeeboo ko. Yaay, damaa jooy ci orange bi. Yaay, sa tagal lan la?
Dama kontaan. Maam Xuja Cuun, doomi ajaratu Faatu Géwal, moo ko ñaw jox ma ko. Waaye buñ jógee ci lii, dañ leen di woowaat balaa yàgg. Après Tabaski dañuy def fii lu rëy.
Ca ba tey également Pape, ñu ngi taxaw ak beneen artiste boo xam ne tubarkàlla kenn dootu ko présenté, sénégalaise la, di ñu gën koo xam ci Mirma, moom tamit di également doomi Géejawaay. Dañ koy nuyu ba pare. Mirma, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay.
Noo def?
Ça va et toi?
Waaw Mirma, raar bi tamit lu ko waral?
Nekk di job rek, nekk di job. Waaw, benn moment nekkuma fi woon, benn moment maa ngi woon fii. Bon, loolu moo taxoon.
Ak style bu bees bi nii.
Waa, gis nga.
Tubarkàlla, macha Allah. Tey ñu gis la nga ñëw ci li nga xam ne tubarkàlla Njarka taxawal na ko, moom tam di dem Géejawaay, yow ngay doomi Géejawaay également, nan nga gisee bis bi?
Waa, Njarka nag moom moo ñu yar, ndax fii ku ne Géejawaay xam na Njarka. Boo doon def tàndibeer ba sabar te woowoo Njarka, sa tàndibeer neexul, sa sabar neexul. Donc ñun moom moo ñu teete ci loolu. Donc foofu lañ ko xamee déjà, mu doon nekk sama xarit. Donc ñu bokk Géejawaay en même temps. Donc suñu yëf la, lii moom moo fi indi tey.
Dégg la, ku la dégg nga wax mu xam ne lii fierté la, ndax woo sa woote ñu wuyu si la yombul Mirma, mais yëf yaa ngi fees, macha Allah. Artiste bu ne gis nañ leen fi, banlieusard yaa ngi fi, doomi Géejawaay yaa ngi fi, doomi Pikine a ngi fi. Loolu noo ko gisee?
Waaw, contentement, parce que comme li nga wax, yombul nga woote ñëpp wuy si la, yombul. Mais moom moo ko liggéey Géejawaay, moo ko liggéey nag, moo tax mu am ko. Waaw, moo tax baax rek am solo, voilà.
Macha Allah. Tey bu fekkee am na benn mot boo koy wax, loo koy conseillé, lan lay doon?
Nekk bu mës a tegg tànkam, lii mu def initiation bu baax la, parce que ñun artistes yi Géejawaay war nañ ñoo gën a may doole, ñu mën ñoo ràññee bu baax. Lii initiative bu baax la, dama koy gën a ñaax mu gën see dox, gën see def wasu si ak comme ni mu ko defee.
Ay ca tubaarkàlla, yow tam temps yaa ngi ci liggéey bu am solo. Bu ko defee da ngay contacter ñu rek, ñun waa Star Actu, ñu ñëw di la couvrir, wane yu baax yi làqatu di liggéey bi.
Loolu mooy mënuloo, géej gi am na ndox.
Ay ca jeex na.
Waaye xam nga, man itamit du ma ñëw fii ci Géejawaay te du ma fàttaliku sama idole bi nga xamante ne lépp lu ma mën ci animation, lépp lu ma xam ci animation, te Yàlla def na ni moo ñu boole man ak yow ca du Walfadjri, ca buntu Walf la ñu présenté nañu jàppalante leen ndax ay xale ngeen, muy Edouard Adama bu Njool Kumba, di doomu dëkk bi. Yàlla jël ko, moom itamit dañu koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexañu te dëkk fii ci notaire.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Fafa, sama rak borom kaay.
Non, yow yaa may ko aja la moo waroon sa teewaay fii?
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu aussi waa Mara Star TV, ah, mooy Star TV quoi. Donc tey su ma ñëwee fii, defe naa ne kenn du laaj lu ma fiy def, ndax Njarka Seck li ñuy boole dafa bëri, rawatina dem si Yàlla Ndiol Kumba Edouard nga xamante ne fii la dëkk. Yàlla def mu jugee fi suñu ginnaaw. Balaa mu fiy jugee dafa am kàddu yoo xamante daf ñu ko dénkoon, man ak Njarka, jàppalante leen. Mu mel ni dafa xamoon ne bés dina ñëw du fekkee. Donc bu ma woowee ne ma damay fête de la musique biir Géejawaay, du ma xaar mu ne ma ñëwal, sama yëf laa ko def.
Keroog da laa jooyloo, dafa mel ni laal na sa xol daal.
Waaw, loolu mënul ñàkk parce que moom xam na, man xam naa, te kooku dem fi mu nekk ci man dafa sori ba nga xamante ne nit bu bëgg tey su ma doon def scénario ñu ne ma da nga war a jooy naturel, su ma ko xalaatee mën naa jooy ci biir film bi. Donc foofu la toll ci man. Moo tax su ma nekkee ak nit kuy wax ci moom sax damay bëgg wax ji gaaw a jeex ma jàll, parce que sinon day yàq sama liggéey, parce que fi mu waaw dafa sori ci man, dafa sori ci man waaye.
Bàyyi ma bañ a continuer ndax xam naa ne dafa sori si yow. Merci beaucoup grand, kontaanee naa la.
Maa la gën a kontaan. Star TV. Star ak benn la rek, TV la.
Tey moom dama laa kase.
Si loo nekk? Lan moo waral sa teewaay fii tey?
Maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu waa Louga. Tey mii sama teewaay mooy Njarka Seck. Tey jii su ma fi ñëwee war na ndax sama yaay dëgg neexul.
Waa léegi yow, nu mu demee noonu? Da nga génne benn ligi ligi la fay rek fay ligi lan la?
Xam nga man damay xale. Ma ne xam nga man damay xale. Di soogay door. Amaguma dara, xamaguma dara. Xale bu ndaw laa, demaguma fenn. Mais dañuy def nànk-nànk rek te xam ne àdduna jar na yàqam. Dëgg neexul.
Waaye est-ce que gars yi ñu ngi lay jàppale? Dafa mel ni gars yi taalaluñu la loxo de.
Yàlla baax na.
Waxuma Yàlla baax de, dama ne dafa mel ni gars yi daañu la ci bërëb yi ma lay fekk, gars yi war nañ la mën a jàppale.
Mais Yàlla baax na.
Mais yaa ngi waaj dara quand même.
Waaw, maa ngi waaj lu garaaw loo xam ne su génnee su kalaatu.
Ban studio nga nekk actuellement wala ci ban label?
Maa ngi si Talla Production. Dëgg neexul.
Talla Production, Sidi Sam.
Talla.
Wala ngay waaj nar na rëy.
Waaw.
Ba ci may dund.
Yàlla nga gudd fan. Wax ji di yàgg, damaa bëgg waa Mafia Tous Tasar ñëw rek, ndax suñu baay bi xamuñu nu koy def. Barke Maam Seera Fall. Ma ne bëgg rek wala bañ, nangu wala nga détesté wu te sa baari bu naan ba sekki jël. Ay ana ñu bëgg Mafia Tous Tasar? La ilaha illallah. Bëgg rek wala bañ, nangu wala nga détesté wu te sa baari bu naan ba sekki jël. Ay ca su baaxee ñu dem nga naan ki jëlee sa bàcce, ki jëlee sa bàcce, teta teta, ki jëlee sa bàcce. Ñëwal nii Mia, kii mooy Mia, kii mooy Mariam Naar. Ci xale yaa ngi nii, xale yaa ngi nii. Nee naa la booga ku nangu lu Yàlla dogal du sonn, sa xol du jeex, waaye ki bañ Yàlla dogal di nga sonn jaaxle, kenn du ko faj sa dara du neex. Nangu rek wala bañ, bëgg wala nga détesté wu te sa baari bu naan ba tekki jël. Ayca su baaxee ñu dem nga naan ki jëlee sa bàcce, ki jëlee sa bàcce, teta teta, ki jëlee sa bàcce. Ay ca tus tus tasar. Jërëjëf, jërëjëf. Lu ñëpp bokk, lu ci waay am war na laa doy te artiste.
Pape Fall, ma taxaw ak ki nga xam ne mooy waa Tous Tasar, muy seen góor. Ah Jibi, nuyu naa la.
Fay naa la yaay booy.
Noo def?
Maa ngi sant.
Tous Tasar, lu tax Tous Tasar?
Waaw, tous rek, tous ñu Mu jeex, après mu jeex.
Tasar. Ayca, lan moo la sa teewaay fi?
Waaw, li waral teewaay bi mooy sunu mag, sunu xarit, muy Njarka Jëre, nekk nag nekk nit ku baax, yàgg noo jàppale ba nekk ay xale yu ndaw, barke Sëñ Tuubaa. Loolu moo tax suñu teewaay.
Tey li nga xam ne investir nga fi tey jii, yéen bi diis loolu, ku ne xam ne musique sénégalaise actuellement dafa metti, loo koy conseillé?
Waaw, mais xam nga aar noonu la aar, parce que chaque jour li ngay foog ak liy am du doon benn. Tous Tasar foo la woon rek, après nag mu wër àdduna. Waaw, mais nag teewul ñu ngi ne teg jaar fi du war a jaar yee doxal, waaw.
Muy sa nawle tëggkat, est-ce que xaaroon nga tey benn tëggkat ñëw nekk promoteur?
Waaw, lu tax? Parce que tey yaakaar naa ne jaaykatu borom mbagg boo gis, boo xaree xool ba magasin bu mag nga ciy fekk. Te tey Njarka sunu mag la, te yàgg nay jàppale nit, même bu dul lii, yàgg nay jàppale ay nit, day jël alalam di ko def ci doomu aadama yi, surtout ñun géwél yi, ñun jeune artiste yi. Fii jeune artiste bu fiy way, kuy téye micro, Njarka sekk na ak yow teraanga, barki Serigne Bamba. Kon dañ koy ñaanal li mu sumb, Yàlla na ko eggale ci barki Serigne Touba.
Waaye poñe ngeen réew mi.
Waaw, mais noonu la.
Romb Tous Tasar.
Yàlla dogal tous toj sa mbaari.
Nu mu fa demee noonu?
Toj sa mbaari mu naan rek toj.
Mais inspiration bi nan la ñëwee ak say jigéen?
Waaw, mais xam nga ñoom danoo garaaw, ñoom Yàlla dafa def ci ñoom lu garaaw. Dañuy ñëw rek commencé si foon yi, toj sa mbaari mu naan, ma tëgg ko, ñu fecc ko, affaire yi noonu la jaaree, waaw.
Mais merci beaucoup, mën nga ma ci jox kenn ma wax ak moom.
Ayca Mia.
Ayca.
Marème Naar.
Mia, man dama ko faa.
Dañu koy boole.
Ziar naa la, Mia. Noo def? Man dama la faa.
Ak beneen
Maa la gën a faa.
Man dama la bëgg daal ak teint noir.
Xale bi nee na
Maa la gën a bëgg barke
Ayca, noo def?
Maa ngi
waaye ku bëgg
Lan moo waral tey sa teewaay fii?
Ah, am na suñu papa Jibi Gueye rek ñu invité ñu si programme bi, moo tax ñu ñëw.
Mais nan ngay dundee instant bi buzz bi nga xam ne moom ngeen am ba ñi ngi leen di collé ay étiquettes yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, ñi naan ay bandi lañ, ñi naan dañuy taxawaalu, nan ngeen di dundee loolu seen biir famille?
Ah, métti na, méttiwul daal, waaye ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mais tey est-ce que contrat yi ñu ngi ñëw?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla daal.
Gars yi ñu ngi siy jàpp.
Waaw, incha Allah ñu ngi si jàpp.
Merci beaucoup. Sama xarit, bàyyi li ngay def ci loole.
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Yow yaa ci kan?
Maay Marème Naar.
Yow yaay?
Marème Naar.
Yow yaay Marimar?
Marème Naar.
Marème Naar. Waaw, sama naar bi da ngaa jongo ma. Aja noo def, lan moo war sa teewaay fii?
Ah, ànd ak suñu papa Jibi Gueye rek, ñëw fi pour yëngal fi ba mu yëngu rek.
D'accord, noo gisee tey li nga xam ne Ndiarka Seck moom la organisé fii?
Ah, lii dafa rafet, rafet na ma, macha Allah. Billaahi.
Man xam lan mooy sama problème, li may dégg ci internet, xale yi ay bandi lañ, xale yi ay lii te da ngeen bëri kersa.
Dañuy yàq rek, Sénégal moom fii kuy dem la ñuy bañ.
Yéen wax sax mënoo leen ko. Yéen daal fecc bi ngeen mëne.
Waaw, noonu la demee rek.
Aja, lan lañ mën a xaar ci waa Tous Tasar, ndax fi mu ne nii poñe ngeen réew mi nag?
Waaw, nañ xaar, yu bees yaa ngi ñëw, yàggul rek.
Yu bees yaa ngi ñëw.
Waaw.
Nañ leen xaar.
Waaw, nañ xaar.